لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Asalaamu aleykum mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di dalal jàmm ci Tiwaawan Travel Agency ci weeri umra bi ñu dëgmal ak aj Màkka gi. Waa Tiwaawan Travel Agency ñoo ngi oo mbokki jullit ñi, képp ku bugg a dem umra ji wala sax nga bëgg a yóbbu say waajur, dem leen ci Tiwaawan Travel Agency. Xam ngeen ne waa Tiwaawan Travel Agency daal xam nañ Màkka te miin ko lool, te it àndal na ñokk ay guide yu xarañ te xam Màkka lool. Waa Tiwaawan Travel Agency ñoo ngi jël bookings pour umra, te it di leen xamal ne mun ngeen a commencé di fay nanka-nanka ba waxtu bi di jotee ngeen àggali seen fay. Dem leen ca Tiwaawan Travel Agency. Te li ci gën a neex mooy waa Tiwaawan Travel Agency dañ am ay hôtel yu jege xaram bi, te it ñu neex a ràññee lool. Kon jaaraama waa Tiwaawan Travel Agency, ndax kat dalal ngeen xeli ujaaj yi ci saay bu ne bu ngeen di dem Màkka wara sax ngeen di dem umra. Moo tax ma ne daal yéen mbokki jullit, képp ku ci bëgg a dem umra wala sax nga bëgg a dem aji ji Màkka wala nga bëgg a yóbbu say waajur, dem leen ca Tiwaawan Travel Agency, ndax ñoom daal ràññee nañ leen lool ci seen xarañte ak seen mun li ñuy def ci biir Màkka. Dama ne Tiwaawan Travel Agency, ku bugg a dem Màkka ci at bi wala sax nga bugg a dem umra, demal nga def sa fay ci Ecobank, Trust Bank ak Islamic Bank. Boo noppee nga daal di jël sa receipt yóbbu ko ci Tiwaawan Travel Agency. Bu ngeen ci buggee am lu leen gën a leer, call leen Adja Adulet Si ci 776 1717, 398 1717, 996 1717, wala ngeen call Habib Kande ci 372 4764, wala ba tey ngeen call Serigne Mor Jamasi ci 777 7138, wala nga call Abdul Aziz Sy ci 00221 772 490542, wala ngeen call Abdul Aziz Fati ci 311 4967. Yow bi bëgg a dem ci Tiwaawan Travel Agency, demal ca Latrikunda Jaamaan fi taxi garage bi nekk, koo laaj mu woon la ko. Tiwaawan Travel Agency daal ñooy mottali aj yeeg umra yi ca biir Màkka.
لبيك.